Ñoo ko gis muy Ousmane Sonko, daanaka waxtaan wu yaatu la seqoon nag tey ki suba taskatu xibaar yi. Alors Mame Ngor, yow ngay artiste musicien, mais gis nañ la ngay addu ci lu jëm ci wàllu politique. D'abord tey yow da nga am foo féete ci langue politique bi wala?
Waaw, am naa fu mu féete, waaw.
Foo bokk?
Man dama am sama mouvement. Mais Macky Sall laay jàppale ci politique am quoi.
D'accord. Alors nan nga gisee kàddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko yëkkati na ko?
Ousmane Sonko, li mu wax yëpp dara du ci dëgg, du waxkatu dëgg. Li mu wax yëpp dara du ci dëgg. Parce que Ousmane Sonko musul proposer Sénégalais yi dara. Man c'est que nit bu fekkee da ngay critiquer nguur, da nga yow boo dindee lii da nga fay teg dara. Mais yow da ngay ñëw rek taxaw, xam nga xas nit dafa yomb. Toog climatiseur yi ëpp la, gars yi taxaw, nga yor sa micro di wax lu dul dëgg, dafa neex de. Climatiseur set rek ngay kàcc, dafa yomb.
L'État a démissionné.
Non, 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 non.
Le fait accompli wala devant nos responsabilités. Loolu yëpp.
Non, parce que xam nga tey jii li dal lii àddina bi la dal, dalul Sénégal kese. Tey léegi ñi ëpp doole ci àddina bi tey jii mbas mi laal na leen. Kenn ku nekk am na benn stratégie boo xam ne teg nga ko. Xam nga le président Macky Sall tey jii, le président de la République, c'est l'homme le plus renseigné du pays. Te yaakaar naa ni Macky Sall du sacrifier. Ban intérêt ak ban plaisir la Macky Sall am? Loolu question la rek bu may posé. Ban plaisir ak nan la mën a amee plaisir pour sacrifier Sénégalais yi ñuy dee ni comme ay weñ? Loolu Macky Sall amu ci plaisir. Benn musulman la, doomu réew mi la. Xam nga boo dee opposé yow Ousmane Sonko, man daf may bett sax.
Mais su ko affaire bi ëppee loxo tamit nag, président Macky Sall, parce que li ñu gisee mi doxalee, ñu bëri dañu jàpp ni instant bi situation bi dafa dépassé.
Non, non, bu ma yeggalee di nga comprendre.
Oui, allez-y.
Ousmane Sonko, man daf ma doon bett ci mu wax ci Macky Sall lu baax. Parce que fii lañ ko wanee ci ay caméra, ñu filmer ko, mu ne moom deetul dellu Màkka, boo ko fayoon 1 milliard du dem Màkka, parce que ñooñu ay bandi lañu. Te tey jii mu ngi wax ay affaire ay ñu bi jàkka yeeg yooyu. Xam nga c'est que il faut que nit ñi comprendre dara. Nit ki, on peut pas vouloir une chose et son contraire. Mënoo ni yow tey jii nañu ubbi jumaa yi ñu jëm julli, parce que bu ñu ñaanul mbas mi du fi jógee. Léegi ñu séddee, ñu ne nañu may ñu joxe ay mesures yoo xam ne gars yi mën nañ ko utiliser, ñu ne non, bu ñu ko joxee dañuy sacrifier nit ñi. Benn moment kenn xamul ban sénégalais moo am dëgg. Mais li am solo moom mooy tey jii yaakaar naa ni président Macky Sall, bu fekkee ni sénégalais dañ ko fal mu jiite réew mi, bu demee ba mën a taxaw ni nañu ubbi jumaa yeeg jàkka yi ñu julli, yaakaar naa ni jàpp na ni loolu war na mën a jàll te du def benn musiba bi.
Mais loolu Du Ousmane Sonko rek moo ko wax. Ñu bëri jàpp nañ ne que par exemple mesure jumaa yooyu ñu génnee ne 12 personnes par exemple ñoom ñoo am pour ñëw julli ci jumaa yi. Ñu bëri jàpp nañ, démb Cheikh Yérim fii la toogoon, jàpp na ne que c'est pas la bonne solution, parce que mënuñu ubbi di bàyyi 12 personnes ñuy ñëw, balaa caag ñu tëj ko carrément wala ñu ubbi ko carrément.
Waaw, xam nga fii ku nekk ak sa gis-gis. Xam nga tey jii mbooloo am na genre foule yoo xam ne ni mu daan dajaloo ci jàkka yi mënatul nekk. Xam nga ñun Sénégal boo xoolee réew la moo xam ne 95% des Sénégalais ay jullit lañu. Tey lieu de culture yi fa la ñuy ñaane. Donc nag comme sénégalais yi, kilifa yu mag yi, kilifa diine yi, ñëpp a ngi ñaan pour ñu bàyyi ñu ubbi jàkka yi, mais il faut ñu ubbi ko. Mais même bu ñu ko dee ubbi pour une douzaine wala une quinzaine de personnes, ñu ubbi ko, ñooñu mën a jàng ay kaamil, jàng alxuraan, ñaan li nga xam ne moo dal réew mi jóge fi. Mais nit koo xam ne yow soo xëyee suba teel ba ngoon yow da ngay critiquer, doo proposer dara. Ousmane Sonko su fekkee da nga fi dindi dara, dafay proposer dara. Tey jii bu taxawee li mu jot a proposé sax ci discours am, man déglu naa ko, daf ni xaalis bi ñu jël def ko ci ay camion xawma lan di yóbbu ceeb yeeg yooyu, loolu ci man la ko déggee. Loolu ci man la ko déggee. Loolu maa ko njëkk a proposé. Maa def sorti ma ni tey jii li ma yaakaaroon mooy ñu jël affaire yi comme tey jii boo
Est-ce que nag Mangor nag, est-ce que ci yow la ko déggee aussi? Parce que idée yi parfois dañuy concorder de.
Maa ko njëkk a wax parce que boo demee Casamance tey jii am na ay commerçant yu mag. Tey jii bu ñu xooloon nan la ñuy def ba nga xam ni commerçant bi nekk Casamance jox nañ ko ay tonnes pour mu jox waa Casamance. Est-ce que comprendre la ci commerce bi nii, ki nekk Casamance, ki nekk Thiès, ki nekk Kaolack, ki nekk feneen ak feneen.
Mais yow Nga ne loolu si yow la ko déggee.
gis boppam. Ci man la ko déggee.
Nga nekk am mouvement di ànd ak Macky Sall, xanaa conseillé woo ko woon président de la République wala daf la dégluwul?
Waaw, non, xam nga tey bu fekkee ni président mbas mi dafa am, mu woo tous les forces vives de la nation di wax ak ñoom, mu commencé di jël nit yi, après nit yi commencé ku nekk génn di wax naan non, ni ñuy recevoir nit yi. Peut-être nit yi ñu programmé woon pour ñu mën a dem toog jàkkaarloo moom mën naa ci bokk, mais su yegsiwul ci man te ñu arrêté ko, donc du mën a yegg. Mais li nga xam ni wax naa ko mooy man je sais très bien que nit ñi ñu ngi may suivre, sama xalaat ci réew mi dinaa ko wax. Man su ma gisee loo xam ne doxul nag dama lay wax, ànd ak Macky Sall nag taxul. Su ma gisee loo xam ne jàllul ci sama gis-gis, man ma ne lii jàllul.
Man du ma ànd ak nit, ànd ak moom ci muy def ay faute rek ma continuer.
Balaa ñuy dem ci.